Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf mbokki internet yi. Ginnaaw bañ leen nuyuwaatee bu baax a baax, mu mel ne buñ nee Miss wi Saxbaan, xel yëpp dem ci Daaru Muxti. Khelcom 221 TV day mel ne bi sëriñ bi jàppee bis bi ba léegi mi ngi Daaru Muxti ngir di couvrir événement bi, ngir mën leen ko baaxee yéen ñi nga xam ne yéenay xaar Khelcom 221 TV. Day mel ne nag boobu ba léegi mi ngi fii ci kër Baye Thierno Dia, ànd ak seen mbokk, seen xarit Moustapha Dia, ngir jàppale ko ci programme bi nga xam ne ndeysaan moom lay def ci kër gi, ngir gan ñi nga xam ne bu ñu ñëwee man fee nekk nekkin bu baax, man fee dund dundin woo xam si ne dundin woo am solo la. Day mel ne boobu ba léegi tamit ñu ngi fiy nemmi ko ay mbokk yoo xam ne si ne day mel ne ñu ngi bàyyi ko ci ay bërëb yoo xam ne si ne bërëb bi fasantikoo la. Donc day mel ne kenn ku nekk rek ñëw ak pas-pas bi ngay jàppe ci màggal gi, muy góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Waaye d'abord li ñuy jiital mooy ñaanal xalifa bi Cheikh Mouhamadul Bachir, suñ borom yàggal ko fi lool ba mu yàgg jiite bis bi nga xam ne moom la jëfal borom Daaru Muxti ci bis bi Saxbaan wi. Waaye nuyu bu baax a baax a baax mboole ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal att bi nga xam ne mooy attub Serigne Thierno Dia, ñaanal baax a baax suñu waajur wi, suñu borom guddal fanam bu baax a baax. Waaye di sant bu baax a baax a baax mboolem koo xam si ne jàpp nga ci màggal gi ak noo ci mën a jàppee, ndax buñ la waxee actuellement nii day mel ne màggal gi ñun dañoo ne ci bopp organisation bi rek, waaye day mel ne li ci war a dem lépp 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 mbokk taalibe bi ñoom ñoo ko def. Di sant bu baax a baax ku ci mel ne tamit sunu rakk, sunu xarit Serigne Omar Dia, moom tamit mi ngi dëkk Daaru Salaam, waaye ñëw na fi ak ñëwin woo xam si ne ñëwin wu ama ama am solo la, ànd ak yaayam. Yaayam it day mel ne kër gi ñi ko moom ci la bokk, muy soxna Boussa Dia. Yàgg naa ñëw ci kër gi, saa ko soble li muy indi ci kër gi nii, li jëm ci soble ak pomme de terre, mënuñu laa wax ni nga xam ne noonu la daal toll. Waaye di sant baax a baax seen mag yi bopp Alaaji Ousmane Dia, moom tamit Daaru Salaam. Waaye di sant baax a baax également ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal atub Serigne Thierno Dia bi, buñ ci jiitalee sunu rakk bopp soxna Asuloo Dia ak mboole ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam ci liggéey bi, ñu ngi leen gërëm ak sant baax a baax ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne daan nañ koy am ci bisu Magal Daaru Muxti gi. Waaye di sant également bu baax a baax suñu waajur soxna Aminata Diop, soxna Thiané, ndax day mel ne peccum liir bu neexee na jaa jàpp ca mbagg ya. Xëy na ñun lii nga xam ne ñu ngi koy def ngir gan ñi, xëy na suñuy waajur ñoo ñu jàppale ngir kër gi gën a mën a yaatu, kër gi gën a mën a kii, ndax day mel ne kër gi xàmmeewuñ li soxna Aminata moom ak li soxna Thiané Fall moom. Xëy na loolu moo ñu gën a mën a may fit pour ñu mën a organiser lu mel nii. Kenn ku nekk waña sañ a woo ku nekk, nga xam ne sañ ngaa jël gan dugal kër nekk soxna Aminata, sañ ngaa jël gan dugal nekk soxna Thiané, nga xam ne amul lu kenn naan li maa moom wala lële kee moom. Day mel ne lépp dañ koo boole topp ci sama waajur wi Serigne Thierno Dia, di ko ñaan sama borom guddal fanam, lu mu wax ñëpp ñu ànd ca loola, lu mu ne déet kenn du ko def ci biir kër gi. Kon soxna Aminata ak soxna Thiané ñu ngi leen santaat bu baax a baax ngir seen boole gi nga xam ne suñu waajur boole na leen ci ko ci kër gi, sama borom gën leen a boole, sama borom sàmm ko te saytaane bañ ci am yoon. Waaye di sant également soxna Oumou Dia Touba, gis naa bu baax a baax a baax ni mu jàppee ci liggéey bi, ndax day mel ne à tout moment su ma taxawee place am ne bëgg naa nangam ci màgg, bëgg naa nangam ci màgg, mu ne Moustapha am naa nangam ak nangam, boo ñëwee mën naa la koo aal. Kon soxna Oumou Dia borom këram daay bu ñu ngi leen santaat bu baax a baax ñoom tamit ci jàpp gi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci liggéey bi. Waaye di santaat bu baax a baax mboolem équipe jàmbaari Khelcom bi, bàyyiwuñu kenn, bàyyi Galas Konté ak ñi mu àndal ñëpp. Waaye Serigne Saliou Fall Mbatt moom tamit ñu ngi koy santaat bu baax a baax ngir jàpp nal gi nga xam ne jàpp nal na ko ci mboolem luñ soxla ci ay bagages loo xam si ne amee na ko. Moustapha dem leen jël, yéen a ko fa bàyyi lay daal di wax. Jàmbaar Khelcom tout le monde, ñëpp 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 ñëpp, ku ñëwut sa xel mi ngi fi actuellement. Yéen a ma gën a xam programme bi ni mu demee ak waa jàmbaar Khelcom ni ñu bàyyee xel organisation bi nga xam ne mi ngi am kër Moustapha Dia. Également di sant baax a baax soxna Maam Say, day mel ne démb ay 4 heures du matin mi ngi ci liggéey bi defarum jus, mi ngi xëyaatee à 8 heures tamit mi ngi ci wàllum déraîchage mi ngir ndékki li naka lay gën a awee yoon. Kon cant mënut a weesu cant, sant nañ baax a baax a baax. Waaye di sant baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi, buñ ci jiitalee Serigne Thioune ak sunu doomu bàjjan bi nga xam ne soxna Mbène Ndiaye moom moo ko jur, moom tamit daaw taxawaay bu am solo la taxawee ci waañ bi. Waaye Serigne Thioune, Ablaye ak mboolem koo xam seen rek bokk nga ci daaru daayira Serigne Moussa Madina bi, sant nañ la bu baax a baax, ndax bari na loo xam ne ca bagage bi ñoom ñoo ñu ko aal. Kon ñu ngi leen ci santaat bu baax a baax a baax. Waaye Baye Sall, sant nañ baax a baax Mboole ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal waajur wi, mooy Serigne Thierno Dia, buñ tuddee soxna Astulo, soxna Mati Dia, soxna Mame Fati, soxna May Sila, Baye Abibou ak tout le monde ñi nga xam ne rek ñoom ñoo moome att bi, am nañ ak cant goo xam si ne sant nañ leen. Suñu xol daal sedd na lool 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 lool. Suñu xel it daanaka gën naa dal, gën nañoo am fit ci li ñuy def. Day mel ne li ñu def nii tey jii, bu déwénee gën nañoo am fit, gën a mën a xam ban taxawaay la ñuy taxawee, ndax day mel ne yoon wi ragaluñu ci, ndax gis nañu ñu gunge, muy ci waañ wi, muy ci organisation bi, muy ci takk baas yi, muy tekk baas yi. Day mel ne ñeme nañ ci lool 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 lool, ndax gis nañu ñu ci dimbale ñoo xam ne si ne suñ nee leen jug leen ñu jug, bu ñu nee leen toog leen ñu toog. Kon ñooñu nga xam ne ñooñu jàppale, renforcer seen doole ci suñu doole, ñooñu ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Bu fekkee Baye Sall amul beneen laaj boo xam si ne jëm na ci Moustapha Dia, kon day mel ne loolu moo nekkoon li nga xam ne donc mi ngi bàyyi ko ci sama jëmm, jëm ci ñi nga xam ne ñoo may jàppale ci liggéey bi, jëm ci ñi nga xam ne ñoo ma jàppale organisation bi, jëm ci ñi nga xam ne ñoo ma jàppale ci màggal gi ba mu mel nii. Ñi ngi santaat baax a baax, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Man la soxna Astou Lo Dia, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax. Ma Moustapha Dia, am naa contentement lool ci laaj bi nga ma laaj. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi moom, ñi ngi sant tamit suñu ñaari waajur yi, muy Baye Thierno Dia, soxna Aminta Diop ak soxna Thiané mi ci kër gi. Ah, Baye Thierno Dia nag moo ñu gunge ba ñu ñeme. Yow it nag Moustapha Dia, yow nga nekk suñu mag, jiite ñu tamit, teg ñu ci yoon. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne waañ bi barkaat démb lañ ko commencé. Démb noonu dañoo yendu ci waañ bi, fanaan si bu nelawuñu ba tey jii, te suñ dara tardewul. Di sant tamit xarit yeeg mbokk yeeg waa kër gi ñëpp, taxaw nañu bañ liggéey bi ñu amoon ci waañ benn tardé wu ci. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, sama xarit yi, sama mbokk yi ak suñu waa daayira. Maa ngi sant waa daayira sëñ Moustapha Madina Nooru Daay, di ci jiital sëñ Modou Gueye ak ñoom sëñ Thioune Ablaye, bàyyi ma kenn. Wax dëgg Yàlla, jóge nañ ba Touba ñëw taxaw ma, toggale ma añ yi, toggale ma reer yi, aw ma seen fay. Wax ma damaa mun wax, waaye kontaan naa. Sama xarit yi jóge Touba ñëpp ñëw nañ jàppale ma, nekk sama ginnaaw, dooleel ma. Ñi ngi ñaanal daal Baye Thierno Dia gudd fan ak wér gi yaram, di ñaanal suñu mag ji di Moustapha Dia, ñi ngi koy sant moom, di ko gërëm, ndax wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Tafa taxaw nañu fu ne, yërëm nañu, yiir nañu, lépp taxaw ñu ko, lépp lu ñu jaaxle danga naan Tafa Dia lii lu ma ko wax, waaye su ko yëgee fajal nañu ko. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla mu jiitu ca kanam rek, ñu topp ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla, amuñu fayam. Damaa mënul wax nag. Salaam.
Aleykum wa rahmatulah taala barakaatuhu. Waa Daaru Muxti, ñu ngi leen ziar. Waa Xelcom 221, ñu ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ba, di rafetlu seen taxawaay gi ngeen ñëw ak seen ñëw, ndax kër gi daal suñu kër la, ndax soo ñëwee Touba ak fii rek benn mooy kër Cheikh Moustapha ak fii benn la. Kon danoo bokk loo xam mënuñu koo séddoo, ba danoo ñëw suñu kër. Moo tax liggéey bi yëpp ñu jël ko te jël ko au sérieux, niñ ko jàppee woon fee, niñ ko jàppee fii, ndax danoo bokk comme ni nga wax Moustapha Dia ak Asulo, danoo bokk loo xam mënuñu koo séddoo, muy sëriñ bi ak sëriñ Touba. Sëriñ Touba rek la ñuy dàq fii, moom la ñuy dàq fii, moom la ñuy dàq Touba, moom la ñuy dàq fii. Moo tax daanaka soo ñëwee doo mën a xam ne Touba la nekk wala Daaru Muxti, day jàpp ne liggéeyu sëriñ bi la, ndax ba pare ak mbokk da cee dem ba feeñ ci liggéey moom. Bu mu dem ba mbokk feeñ ci, daanaka da ngay def ba defal sa bopp, sa suñu bopp la ñuy defal. Li ci lépp mooy ci wàllu liggéey bi nag, mooy dañ koo jàpp rek ni ñu koy daan jafe yeneen bis yi, ndax bis moom bis la rek, amul bis beeg bis bee. Mooy berne. Koo dégg ñaan li may faral di wax, koo dégg ñaan màggalam nga neex na, mooy berne. Nan teel a lekk ba suur, naan ba màndi, gar yi ñibbi. Loolu rek mooy màggal. Kon màggal gi loolu lañ ci rafetlu, mooy kon ñun màggal gu ñu dem rek ba bii loolu lañ ci jàpp, mooy dangay teel a xewlu. Suñ teeloo xew, teel a jox gan yi, gan yi mën a dallu, ndax loolu rek mooy neexal màggal. Màggal gi, gan gi su ñëwee nga accueilli ko, dalal ko dalal bu cayib, nga tegal ko ba pare jox ko xéwal, kooku loolu la mooy màggal. Ñu ngi sant bu baax wax, di sant waa kër gi, ndax bi ñu ñëwee dañ ñoo bàyyee lépp, bàyyee ñu ni suñu bis la. Moo tax ñu def ko, diriger ko, di ko def ñun suñu bis. Waaw, moom affaire yi moom kenn du wax métti, ndax dañ tàmm nañ ko, ndax liggéey bi ñun ak ñoom ñoo ko bokk liggéey ko ba mu def. Kon sant nañ baax a baax baax, di gërëm baax a baax. Yàlla nañ koy màggal yi def ay ati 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 de ba islaaw da nóor daa leen gépp koo xam ne ñëpp rek ñëw fi, ndax loolu lañ ko bëgg, ndax dañoo bëgg kër gi moom yaatu rek, noonu lañ ko bëgg. Incha Allah rabbi moom day tàmbali nii, ren la ñuy doog a tàmbali, soobee suñu borom dana gën a yaatu incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mu mel ne ñu ngi Daaru Muxti également.
Fii ci kër Baye Thierno Dia, ñu taxaw ak lenn ci njabootu Baye Thierno Dia gi ci organisation màggal gi nga xam ne organisation bu am solo la, ndax day mel ne équipe bi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu ndékki yi nga xam ne dañu doon dressé, moom moo ko jiite, moom Mame Faty. Ñu gis ne ay plat yoo xam si ne ay plat yu mucc ayib lay doon, ay plat yoo xam si ne yu fasantikoo la. Soxna Faty, ginnaaw bu ñu la nuyuwaatee baax a baax, nga ànd ak ñi Khelcom 221 TV, ñu bëgg xam programme dressage bi naka ngeen ko jëlee ak ban taxawaay ngeen ci taxawee ba mu mel nii. Gis nañ fi tamit ay plat yoo xam si ne bari nañ te bokku, ñu bëgg xam plat yooyu yan plat la ak yan plat, ak équipe bi tamit naka lañ composé woon nii ba déggoo ci liggéey bi ba liggéey bi mel ni mu mel, soxna Mame Faty.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateur Khelcom TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan Khelcom 221 TV. Ñu ngi leen di sant, seen taxawaay am na solo si màggal Daaru Muxti bi. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm. Gis nañ ni ngeen ci taxawoo ak ni ngeen ci sonnee. Liggéey bi moom liggéeyal Serigne Touba rek la woon, waaw, mu jóg ko ci Maam Thierno Ibrahim, borom dëkk bi, borom bés bi. Waaw, tey nag moom métti woon na, mel na ne métti woon na, méttiwul, ndaxte coono bi moom coono bànneex la, waaw, ndaxte depuis te timis ba tey ñoo ngi ci waañ bi. Boobu ba léegi ñu daanaka dañoo veillé toute la nuit, nelawuñ. Boobu ba léegi ñoo ngi nii nelawuñ, lépp pour jëmmal bis bi, taaral bis bi, jox ko lépp bépp àq bu ci war. Waaye rek maasa tuwaafkàlla, macha Allah, nañ ko bëggee woon demee nañu. Plat yi nag moom, plat yi def nañ fi ay mini pizza, def nañ fi neem, def nañ fi ay pigeon, def nañ ci ay yeneen daal, yeneen recette yu am solo daal def nañ ko, ndax dañ koo yàgg waajal. Moo taxit plat yi lépp macha Allah, lépp a jaar yoon, lépp luñ ci bëggoon daal moom tubaarfakàlla, macha Allah, moom jaar na yoon. Dressé bi jaar na yoon. Jus yi tamit amoon na seen soxna ju ñëwoon doon ñu jàppale ci defarum jus bi, jus yu neex la fi defar, tubaarfakàlla, macha Allah. Soxna maam say tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax jàpp na ci bis bu la, ndaxte loolu tamit ñun la ko defal, ndaxte bu ko defutoon tamit ñun ñi ñoo fi nekk di ko defal. Wax dëgg Yàlla moom kontaan nañ ci teewaayu ñëpp, xarit yeeg, mbokk yeeg, dëkkandoo yeeg. Di sant suñu papa ji nga xam ne moo ñu dooleel ak suñu mag ji Moustapha Dia mi nga xam ne moo ñu samp liñ naan feccim liir bu neexee ndey ja jàpp ca mbaggee. Waaye ñun jaaxle wuñ benn yoon si bis bi. Heure buñ gëstoo gis ko suñu wet, réeroowut ak ñun benn yoon. Mi ngi ñuy xelal, mi ngi ñuy conseiller, mi ngi ñuy wax def leen lii, wax leen lii, wala mooy topp suñ ginnaaw daane ah def leen te lu ngeen bëgg a def, lu ngeen bëgg a wax. Loolu yëpp moo koy wax. Dëgg Yàlla am sant nañ ko, ñoo ngi koy ñaanal lu man ren rek Yàlla na man déwén lu ko ëpp, incha Allah. Ñu ngi sant suñu yaay yi, ñoom tamit kenn demul ma des. Thiané Fall ak soxna Aminta Diop, suñu yaay ak soxna Thiané Fall, ñu ngi koy sant, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndaxte jàppale nañ ñu ci bés bi, accompagner nañ ci bis comme ni mu waree. Wax dëgg Yàlla am ñu seen fay ñoom tamit.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.